Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentem bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu delsiwaat ci sunu téere boobu ñuy fàttali wante muy Xisnul Muslim. Ñu toll ci sunu jotaayu juróom-ñaareel, mu tollook buntu ñeenteel, muy ñaanu ku sol yére bu bees. Koo xam ne dafa gis mbokk jullitam mu sol yére bu bees, daf koy ñaanal ñaan gii, mooy tubuli wa yuxlifu llahu taala. Mooy ne yére bu bees bii nga sol day, yal nanga ko ràppal, maanaam sol ko ba mu ràpp wala ba mu màggat, ndax loolu dafay tekki ne kon ñaanu gudd fan lay doon, ndax nit ki bu guddee fan di sol yére bi, bu yàggee mu màggat. Kon mu ne ko yal na nga ràppal yére bi, waaye boo ko ràppalee it, wa yuxlifu llahu taala, yal na Yàlla wuutal la beneen. Am na beneen it buy wax ne ilbas jadida wa ish hamida wa mut shahida. Ilbas jadida mooy yow day yal na nga sol lu bees, wala yal na nga yàgg sol lu bees. Waaye wa ish hamida, yal na nga dund mu nekk dund gu ñu sant, mooy dund goo xamante ni dund gu barkeel la, dund goo xamante ni dund gu am ak wér-gi-yaram ak wërsëg. Waaye wa mut shahidan, Yàlla it def na, yàlla na Yàlla def it booy faatu, afwan, booy faatu it nga faatu fekk ne yaa ngi faatu ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Kon mu ne ilbas jadidan, yàlla na nga sol lu bees, waaye wa ish hamida, yàlla na nga dund dund gu ñu sant, waaye wa mut shahida, yàlla na nga faatu ci yoonu Yàlla. Kon ñu baamu ñaari ñaan yépp. Bu njëkk bi mooy tubuli wa yuxlifu llahu taala, tubuli wa yuxlifu llahu taala. Bi ci topp mooy ilbas jadida wa ish hamida wa mut shahida. Kon ñu ngi taxawaat foofu ba beneen jotaay, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.